Kii fu mu waxee ñu waxee ko mooy ñi ñuy seetaan fii chaque jour nga dégg ñu Ñun miin nañu lii.
Miin nañ ko.
Man damay jóg jékki-jékki toog fii, am envie def cuuraay, ma ne moo toog fii coupé émission bi, nekk sama wax coupé émission bi, nekk sama wax bopp ne Aïssatou woo Aïssatou mu defal ma cuuraay fii. Fii
Nee na ay AD, merci AD, une pauvre femme sans défense.
Une pauvre femme sans défense. Ñun fii, xam nga man sama carrière jeex na.
Non.
Man damaa retraité. Moo tax plateau bi, xam nga ne bu am ban plateau nga gis ñu def fii.
Ñu baax.
Xam amul benn. Moo tax ma ne la bu la dara taxare léegi Ousseynou, yow yaay tëj. Waaw Ousseynou, yow yaay tëj, ndax man presque lu ma bëggoon a wax yëpp waxal nañ ma ko. Mooy pourquoi ndax Ousmane Sonko, dama yàgg a gëm ne yorul ay militant. Dama yàgg gëm ne moom amul différence trop usu ak guru yi nga xam ne dañuy ñëw ñu koy topp aveuglément. Ndax usu nag kenn toppee ko programme, ñëpp xam nañ ne programme yi naxay mbaay la. Moo fi ne livre solution, livre solution ba ñëpp xam nañ ne presque mbalit la. Mooy ne woon 4000 cadre ko bind. À l'arrivée gis nañ ne amul sa ñaari cadre, ndax lu mu yor ci cadre gis nañu PCA wam yeeg ministre am yeeg DG yi. Wan nañ tamit ne xamul dara, mënta yor réew. C'est le roi des incompétents. Léegi nag gétt gi nga xam ne nag moom dafa am ay géttam koo xam ne xam nga sànq nee tuuti rappelé na kooku nga xam ne wax dëgg fa Yàlla famille gam mbokk ak ñam mbokk noonu sant am nañu gàcce, muy Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Lu bokk ci moom, surtout nag doomam toog wax wax di ànd ak koo xam ne dafa taxaw carrément ne da doon dem ci bërëb bu ñu defee yëfu saay-saay ba justice na ko dangay corrompre jeunesse. Nga taxaw ne sama xam nga loolu dafa salte. Waaye gisoon nañ tamit ne début affaire Adji Sarr bi, ñoom way lañ ko defoon, ñit ñu bëri taxaw naan sa bëgg sama yaay sama jox ko ko, ñu naan bëggee sama jabar ma jox ko ko. Xam nga yooyu te comme ni ma wax, ñun on a raté le coche ba ñu osé bàyyi koo xam ne dafa taxaw publiquement urbi orbi ne dafay fréquenter lu panaar. Sénégal dong moo la exception sénégalaise la. Nañ ma wax ban réew, waxuma sax réewu tubaab, ban réew ci Afrique la am ku ñu mës a tuumaal li ñu tuumaal Ousmane Sonko. Bu dee jomoom ak dignitéem may na ko mu osé ne day présenté wu, askan waaye taxaw na ko matoo ñu njiit. Waaye fii gis nañ ne usu te loolu opposition ba woon moo tax tey ñu xaru. Opposition ba woon ñoo ñëkk a ñëw sëgg boot usu yëg seen kaw, ñu boot na ko Macky Sall de la complot. Ñun ñëpp hypocritement ñu sëgg gëm ne complot la, daal di jël Adji Sarr lem ko ba mu sew sànni ko géej. Loolu moo fi ne. Gétt gi mu yor, ñu toog di gis ñu fexe ba dagg diggante taalibe ak sëriñam, ndax rempart boobu moo ñu dese woon noonu. Ñu désacraliser loolu yëpp nag pour taxawal, pour installer seen hégémonie, mooy pour équilibre terreur nga xam ne sëriñ boo wax ñu saaga la ndey, ba sëriñ si ñemetuñu wax, ñu bàyyi la ñu doxal. Loolu yëpp bëggoon nañu tiraani. Loolu moo nekkoon plan boo xam ne ñi dañuy déployer wu ci réew mi pour mën a
baliser le terrain.
Voilà, nga xam ne Ousmane Sonko moom boo ko laalee ragal saaga tax na ba kenn du laal Ousmane Sonko. Loolu moo amul ci opposition bi. Sëriñ su bari noppi seetaan ñoog usu, homme politique yi noppi seetaan ñoog usu. Macky Sall ci la ñàkkee nguur gi, kenn ñemewul wax.
Ñuy toog di gis ay liveur di génn di dévoiler ay vie privée ay kilifa. Dara wóoruñu ne dëgg la du dëgg. Ñaata kilifa dina lañu génn fi ay liveur génn naan osé naan lii ak lii nangam. Usu nga xam ne bu sëggee ne waaw si gën a déet, c'est bien confortable pour lui mu taxaw naan ku saaga bokk ci man, mais da ngaa mës a dégg kenn ku saaga usu taxaw na la du la baa déedéet, parce que Déedéet, parce que saaga yooyu arme la ci moom, arme la pour mu installer pouvoir am, pour mu noppiloo nit ñi, pour mun a noot askan wi.
Condamné ko.
Léegi nag il est heureux de voir xëy na magul kilifa diine yi moom ragal ba mu ma sax wax ragal ñu baal ma, am na yoo xam ne xajuñu ci.
Moytu.
Moytu. Mais boo xoolee sëñ Moustapha Sy Al Amine mii, xam ne ay atam bariwut, te ni mu ko waxee mun naa dëkku ñii, mun naa dëkku ñii bien préparé par fa mu bokk. Loolu juddu la. Xam nga kooku benn Ousmane Sonko mii mun naa napp te napp sax ñee da di ay mag lanu xam ne duñu may gone Ousmane Sonko yu réew yi ñu leen di traversé ñu noppi. Waaye sëñ Moustapha Sy Al Amine mii, lu ma leer mooy saaga yi muy dégg tarafatal ay ni fregeew ko. Léegi nag lii commencé génn nii mooy sëriñ si ni ñu commencé nii di jàkkaarloog usu. Xoole keroog sam papa moom Lamine Laay en direct de toog ci ne usoo ngi toog du loos ba sëgg na ko nii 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 ba mu jël loos ba desaale, xam naa ne moom dina yéex a demaat laaye. Sam papa mu Lamine ne ko boo toogee ci jal bi, même bu dee jal bi toogoo ci sax te ka ca toog nga teg ko fa, boo puusee jal bi bu yàggee boo waree ñëw doo fekk jal. Xam nga loolu kàddu la yoo xam ne yëfi mag la. Ñu xëy suba sëñ Moustapha Al Amin, sëñ Moustapha Sy Al Amin mi du tey la Moussa wax, yàgg naa wax, yàgg naa wax. Te li tax mu wax nii keneen dina génnaat wax. Saaga yi ñuy saaga nag, la preuve sànq ba léegi maa ngi xool ci réseaux ba ngeen wax, maa ngi gis réseaux sociaux yi loo xam ne mooy sànq lu neen tudd doon wax ne Ousou perdre na bataille communication bi. Mooy avant ba mu naan saaga ba ñu naan saaga sëñ si, mais daaw dégg riposte. Waaye réseaux sociaux ya, TikTok ba, nit ñaa ngi génn di leen tifaare. Facebook bi ñëpp ngi taf sëñ Moustapha Sy Al Amine. Léegi nag laaj bi ma la bëgg a laaj Ousseynou mooy Ousmane Sonko wax nga sànq yarul ay utul ay militant ba nit ñi ba politiciens yu baax yi dutu ay militant, moom ay xar la dem uti ji, xar yoo xam ne ñoo koy saagaal, xar yoo xam ne nii bu taal réew mi jotee ñu génn taal réew mi, xar yoo xam ne nii ñoom dañ jàpp ne yàlla. Mais garabu garab bi wax na fi keroog lu rëy, garabu garab bi tamit nañ koy bàyyi xel. Yu rëy lay wax, ah, yoo xamante ne nii ay bal lay wax yoo xam ne ni c'est honteux. Keroog wax na fi, dégg naa ko fi mu wax yu rëy yu salte yu ñaaw yoo xam ne kii am na benn imaam tamit boo xam ne imaam xaw ma lan bu toog ci kii bi di wax yu ay xaw ma imaam mooy imaam yooyu rek.
Waaw, imaamam yooyu.
Imaamam yooyu nga xam kenn xamul fan la leen jëlee, kenn xamul imaamu lan lañu. Man dama xam imaam yooyu kan mooy dem julli, kan mooy julli lu ñu jiite ñoom. Léegi nag ne Ousseynou, lii ndax foog nga ne saaga yi sëñ Moustapha Sy Al Amine jot ci wax xalaatam di sénégalais d'abord avant tout, ci xalaatam gi mu wax nu génn usu génn gétt usu génn saaga, loolu yow ban njeexital nga ci gis? Ak est-ce que usu mun naa continuer nii di toog di seetaan géttam gi ku ne xaa ñu saaga la?
Merci Aïssatou.